Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a wóolu Sénégal 7 di ko teewlu ci lépp loo xamante ne lu ñeel actualité la, waaye lépp loo xamante ni lu ñeel information bu ngeen bëgg a xam ci biir réew mi la. Sénégal 7 ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko xam. Tey nag ñi ngi ñëw dellusiwaat ak yéen ci seen diisoo, seen émission boobu tudd diisoo, fas yéene ci ànd ak benn gan boo xamante ni seen xarit la, yéen ñëpp xam ngeen ko, muy koo xamante ni sénégalais yëpp ay waayam lañu, sénégalais yëpp ko bëgg. Heure bu génnee sénégalais yi dañuy ree di dund di sànni stress yoo xamante ni mi ngi woon ci ñoom. Dafa tukki woon nag, nekk fi woon biir Sénégal. Ci gannaawam nag lu bari xew na fi, loolu moo tax tey Sénégal 7 indi leen ko, fas yéene waxtaan ak moom, waaye fas yéene ànd ak moom ci li nga xamante ni xew na ci ginnaawam, gisinam ak jàngat bi mu ci am, muy Alaaji Oustaz Kounkandé. Kounkandé, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi ñuy topp ci Sénégal 7.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne mooy mbooleem ashrafil anbiya yi, mooy sang-sang yi. Kon gannaaw bu ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleemu kilifa diine ci réew mi ak kilifa aada yi, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla si weer bu màgg bi, incha Allah, di ndokkeel waa Sénégal yëpp, surtout waa Sénégal 7. Bismillah.
Kounkandé, da nga tukki woon, génnoon réew mi Sénégal lu yàggul dara, boobu ba léegi kenn gisu la. Am na sax sénégalais yoo xam ne dañu jàpp ni Kounkandé dafa jaare rek daal di gàddaay. Tukki bi lan moo ko waraloon ak lu tax nga def ay weer ci àll bi soogay dellu si?
Alhamdulilah. Waaw, xam nga képp koo xam ne da ngay yëngu si wàllu sëriñ, si wàllu ñaan Yàlla, maanaam tey Olof Njaay dafa faral di wax mu ne liggéey gi sa tool ga la, waaye kër ga pour noppalu la. Xam nga tey ñun ay doomi sénégalais lañ, juddoo si biir réew bu nàmp deretu sénégalais, yaa ngi dégg, ba toll nii Yàlla dénk ñu xam-xam, ñu siy dox di si waxee. Tukki nañ nag ay tukki sorente si réew yi sous région yi, ku si mel ni réewu Gambie, Nouakchott, Nouadhibou, yaa ngi dégg. Dem nañ ba Sahara, dem maanaam Maghrib, mooy Maroc.
Maroc.
Maghribul Aqsa bu ñu ko waxee mooy Maroc.
Maroc.
Luxa mooy wax Maghrib, waaye français mooy wax Maroc. Yooyu yëpp dañ faa demoon pour lan? Saafuwanteex doomi aadama yi. Parce que bu dee da ngaa nekk koo xam ne ulama wu nga. Ulama wu dañ koy firee mooy koo xam ne borom xam-xam nga. Yaa ngi dégg. Kon borom xam-xam warta yam maanaam si réew mi nga xam ne fa la juddoo ba toll nii. Loolu boo xoolee sufiyanke yu njëkkee dañ ko daan bañ. Sufiyanke dañ daan toog ay 2 weer, 3 weer duñ leen gis seen biir réew Sénégal. Fekk ña nga sa tool ga, maanaam di faj aju jaamu Yàlla yi, di fa liggéey liggéey bu doy waar boo xam ne, liggéey yu doy waar yoo xam ne, liggéey yu yéeme yoo xam ne, loolu yëpp pour lan la? Pour jàngoro yi doomi aadama yi. Boo xasee ba nekk nag, surtout koo xam ne nag boroom xam-xam nga, nekk missionnaire boo xam ne dafa tegee ci xam-xam. Coole nag bari na lool, waaye ku si nekk boo wéetoowee, ku si nekk xam nga lu la Yàlla may.
Ci coow loolu la ñuy taxaw. Ñu bëree sax sànq maa ngi koy wax sama biir wax, sénégalais yi say xarit lañu, ndax da nga am loo leen diwoon loo xamante ni ñoom ñëpp dañ ko gëmoon da ci waajal. Am na sax ñoo xamante ni dañ ci takkoon seen bagage, même bu fekkente ni farce la woon, mais jàpp na ne seen Kounkandé bu xaree géej gi rek, ñoom sénégalais yi dinañ ci jaar mën tàbbi Europe. Am na sax ñoo xamante ni nee nañu day farce nii rek quoi, am na nag lu mu xam, mais xar géej gi moom mënu ko. Kounkandé ci ay waxam nee na dañu ko tere. Fan nga toll ci loolu ak sénégalais yi? Lan ngay tegaat seen loxo ci loo xamante ni wala xar géej gi da nga doon kaf wala kafloo wala sa dëgg nga newoon, wala lan mooy mbootu xar géej, ndax Kounkandé am na mboot boobu?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga boo demee ci alquran, Yàlla dafa mu ne kuntum xayran ummatin uxrajat linnaasi taamurun bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari. Mi ngi si suratul Al Imran. Mu ne yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dencal naa leen xam-xam boo xam ne joxuma ko xeetu yonent Yàlla Moussa, mooy banni Israël. Parce que boo xoolee si Bakara banaas, Yàlla dafay nettali xabaaru banni Israila, mooy xeetu yonent Yàlla Moussa, an nasaraani yu ne yi mooy xeetu yonent Yàlla Isa ibnu Mariama, at maanaam ñun ñi nga xam ne ñooy ummul kitaab, ñun ñi nga xam ne ñooy soppeeb sang bu tedd boobu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laay gi nag lu si Yàlla jublu mooy mu ne yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ummatul islamiya bi, si biir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay waliyu Yàlla, am na ay xukamaawu, am na ay kubaraawu, am na ay ulamaaw yoo xam ne Yàlla nee na ku si ne dénk naa la loo xam ne xam-xam la boo xam ne tey mayu ma ko Maanaam banni Israël mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag si biir ñoo la limal ñooñu, su ulamaa yi, xukamaa yi, kubaraaw yi, yaa ngi dégg. Boo xoolee tey borom xam-xam yi tey yi ne biir Sénégal, comme ni ko xadis bi ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee, mu ne al ulamaa warasatu anbiyaaw yi. Mu ne borom xam-xam yi tey ñoom ñooy doon anbiyaaw yonent yi. Loolu xadis bu leer la, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yaa ngi dégg? Léegi nag maanaam loolu lu lay mën a may nag nga bokk si ulama yi mooy nga jàng.
Mooy nga jàng.
Da ngay jàng alquran. Boo jàngee alquran nga jàng mbooleem fànnaay naxwu, mooy luxabul arabiya, nga xam mun a làkk arab, jàng mbooleem téere fiqu, xam téere sharia yi. Boo fa jugee nag nga jéem a góorgóorlu yéeg si baxru bu ñuy wax maanaam xukamaa yi, hakim. Xukamaa yi nag bu ñu ko waxee mooy lan? Koo xam ne da ngaa tàggat sa bakkan, yar sa bakkan ba noot ko, dekkil sa ruux bi baa di ko sellal ba Yàlla may la yenn garaat, yenn maqaama yi. Ngay mën di taxaw si kaw ndox, di julli si ndox, di xotti ay ndox, wala di naaw si kaw asamaan si. Loolu boo xoolee tey Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa ne loolu maa ngi koy solal wa allama aadama asmaa kullaha. Mu ne sama xam-xam man doomi man Yàlla jël naa ko jox ko doomi aadama. Yaa ngi dégg? Kon man Thierno Kounkandé foofu laa taxaw si àdduna bi yëpp ne tey mën naa def lii loo xam ne maanaam muxjiza la boo xam ne Yàlla karaama boobu defaloon na ko maanaam benn doomu aadama boo xam ne si xeetu bani Israël la bokkoon. Bokk maanaam tey su ulul azmi mina rusul yi, mu yonent Yàlla Moussa ibni Imrana.
Daf may jaaxal trop saa su ne booy ñëw ci référence bi ngay jël ci yonent Yàlla Moussa, ci melokaanam ak loolu mu bokkoon ci nubuwa yi, comme ni nga ko waxee, ci prophète yi nga xamante ne ñoom la ñu tànn, muy cinq yi, mu bokk ci ulul azmi, nga bëgg ñëw jël di ko jël référence ci moom en tant que yonent Yàlla Moussa. Nga jàpp ni yow aaya bi nga wax léegi nii rek, wala ma aadama asmaa kullaha, ñun Yàlla jël nañu sunu lépp def ko ci doomu aadama. Kounkandé dafa war doon koo xamante ni fa Moussa jaaroon dafay jaar.
Waaw, xam nga tey boo xoolee tey Moussa Yàlla boole na ko si ulul azmi mina rusul yi, mu nekk maxsuum. Maxsuum bu ñu ko waxee mooy ko xam ne du mooy Yàlla. Ndax laay bi ñëw mu ne walaakin kunu rabbaani ki yéena. Boo xoolee tey rabbaani yuune yi nga xam ne tey ñoo nekk si ngoon jamono ñun si Sénégal, maanaam gannaaw boo nekkee cheikhu taalim nga jàng alquran ba wàccee ko, jàng mboolem fànn yi, moo xam sharia la, moo xam fiqu la. Léegi nag nga géeju maanaam si yoonu tasawuf. Parce que boo xoolee tey si njëlbeen nee naa la al ulama warasatu anbiyaa yi. Yonent Yàlla mooy salaam tëj na buntu nubuwa, gannaaw yonent Yàlla mooy salaam yonent dootul ñëwaat. Waaye nag waliyu yi dañuy ñëw. Yaa ngi dégg? Te boo xoolee borom xam-xamu tey ñoo doon yonent yi. Maanaam waliyu Yàlla yi tey ñu wàcc tey ñoo doon yonent yi. Léegi nag si biir waliyu Yàlla yi nee naa la si biir waliyu am na ay garaat. Baatu xakim xukamaawu tey Kounkandé tey mun naa téye kurusam, téye benn tur Yàlla ku si mel ni maanaam basmal la, war mu téye fatihatul kitab wala salaatul fatihi, julli si yonent Yàlla mooy salaam ba Yàlla may ko yenn daraja, yenn maqaama yi. Léegi nag si biir yenn maqaama yi tey, parce que boo xoolee tey damay jël, am na benn waliyu Yàlla bu mag bu ñuy wax Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu. Boo xoolee tey Baay Ñas radiallahu anhu, Cheikh Ibrahima am na benn nasmu bu mu bind si téeram. Yaa ngi dégg? Mu ne tey boo xoolee am na tey ay waliyu Yàlla yoo xam ne tey dugg nañ si géeju yonent yi, naan fa ba man di génnaat nekk ay waliyu Yàlla. Yaa ngi dégg? Te fajara min bahri nubawati saaqiya. Mu ne xaqiqatul sirrul kawni saani mu kawin naa. Mu ne am na waliyu Yàlla boo xam ne dugg na si géeju baxru yonent yi, naan fa ba mandi ba gaa yi yaakaar ne yonent la, fekk du yonent, waliyu la. Mu delluwaat nekkat nitu Yàlla bu simple. Yaa ngi dégg? Nekk tey koo xam ne maanaam tey akaabir la. Yaa ngi dégg? Borom xam-xam la. Mboolem fànn yoo xam ne maanaam Yàlla tere na ko pour jaam bi àgg ci Yàlla, bàyyi na ko, toppul bànneeku bakkanam. Dara loo xam lii mooy Yàlla la, loo xam ne maanaam da ngay bokkaale sa borom, moom bàyyi na ko, jublu lan jëm Yàlla ji, dëddu àdduna. Kooku Yàlla mun na koo may makaama xar gi lu raw xar gi sax. Man foofu laa taxaw, man Kounkandé.
Dañuy teg foofu sa baaraam.
Foofu laa taxawee.
Dinañu dellu siwaat ci loolu, xam naa ci fin bi lay doon. Dinañu ñëwaat ci Kounkandé lan la indil Sénégalais, mais dañuy tàbbi ci actualité. Gis nga, wax nga ko léegi ci sëriñ bi nga xamante ni maanaam noot na bakkanam ci lépp loo xamante ni lu jëm ci àdduna la, jublu Yàlla, li ko Yàlla mën a may lépp. Nga gis jamono yi am na ku naan Sëriñ Modou Lo Ngabou. Dégg nga ko, am na mbir yu tàbbi ci kawam. Moom nag xam nga ko comme ni ko ñëpp xamee, mooy ku sellal, ku selloon la ci lu nu jàpp. Sëriñ bu baax la woon, daraan woote Yàlla, ñeme na kurus, ñeme na satala, xam nga daraan julli, ay dogal tàbbi na ci moom.
Lan ngay wax, ban jàngat nga am ci sëñ Modou li nga xamante ne moo ko dal? Am na nag ñoo xamante ne nee nañu complot la buñ ko teg, mais am na ñoo xamante ne nee nañu maanaam daal seytaane moo ko mën daal. Yow ban jàngat nga am ci en tant que koo xamante ni dafa am ay taalibe, am ñu ko gëm, am ñu ko yaakaar, muy wootee sëriñ comme yow ni nga koy wootee Kounkandé?
Waaw, xam nga lu may njëkk a leeral tey adduna bi yëpp. Pour na leen Modou Lo Ngabou du maxsum.
Luy maxsum?
Maxsum mooy koo xam ne Yàlla suñu borom tàggatal na la maanaam tey boo demee bay war a mooy Yàlla rek sa awra bi du jóg, maanaam sa xel du nekk si njaaloo.
Am na ñu yegg foofu.
Am na ñu yàgg foofu. Sëriñ Modou Lo du Ngabou du maxsuum, na Sénégalais yi xam loolu.
Du maxsum.
Bokkul si maxsuum yi ne yi koo xam ne Yàlla teggil na ko maanaam lépp loo xam ne safaan la pour mooy Yàlla.
Ma ne de pourtant jàppoon na ni ku kawe la, ndax ci li muy woote, melokaan bi, solo bi, am na sax ay taalibeem yoo xam te ne dem na ba naan da daan jiin boppam sëriñ beeg yooyu yëpp ci melokaan ak doxin. Boo ma nee du maxsum daf may jaaxal.
Waaw, xam nga tey boo xoolee Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ñun mooy suñu référence. Dafa wax maanaam si am na si benn nasixa bu mu wax maanaam si ruuxul adab, mu ne sëriñ juróom melokaan la yore lay amee. Te man bu ma ko xoolee maanaam tey si sëriñ yii nga xam ne maanaam si ay erreurs yi ndaw la ñuy dëkkee, man gisuma ko si ñoom.
Mooy lan?
Mu ne wat lu murabbiyan kabiran naasixan kaamilan irfanin, mu ne maliku nafsaka. Yaa ngi dégg? Maanaam cheikhul murabbi mooy sëriñ boo xamante ne maanaam tey yar na bakkanam bi, yar na nafsoom bi. Tey nafsu bi nga xam ne moo gën a suufee mooy nafsul amaaratu bi suu'in, boo xam ne moom da lay digal lu bon rek, mooy ay mooy Yàlla, te jox jigéen si néeg di njaaloo wala tëddee jabaru jàmbur yi. Kooku nafsul amaara bi suu'in moo koy def. Léegi nag yaakaar naa ne koo xam ne da ngaa taxawee si maqaama nekk cheikhul murabbi, maanaam ku war a defaraati. Yaa ngi dégg? Comme tey maanaam tey benn doomu aadama tey ñëw tey jéggal naa la suma bakkan. Nit ki tey doomu aadama bu ñëwee tey sacrifié ne jéggal naa la suma bakkan bi, kon yow war ngaa defar ba pare kañ balaa ngay defaraate. Déjà premièrement man tey lu ma njëkk jàngat si moom, maanaam cheikhul murabbi mooy koo xam ne maanaam da ngaa pare si sa bopp, maanaam sa bakkan noor nga sa bakkan tey, maanaam tey ba tey mboole mu jëf yi ñaaw yow wala xaraam na ci yow sa yaram bi. Déjà kon kooku du cheikhul murabbi.
Du cheikhul murabbi.
Yaa ngi dégg? Gannaaw loolu nag boo naa nga nekk maanaam kabiran, sëriñ boo xam ne da ngay am xam-xamu zahir, am xam-xamu baatin. Parce que tey normalement bu dee yow sëriñ nga, da ngaa toogee si xam-xamu zahir, mokkal nga alquran, xam nga xam-xamu fiq, ulamaaw nga. Léegi nag nga yéema si xukkamaaw yi, maanaam dëkkil sa ruuxu di dox si pay Yàlla bi, xadaratul xudsi. Kon normalement tey bépp jigéen boo xam ne saay-saay la, bu dee daf la war a piéger yow, bu dee am nga yow cheikhu kabiran nga, war nga mën a xam ne kii caay-caay la, doo jëflante ak moom.
Su ma la déggee, sëñ Modou Lo amul baatin.
Kon Amul baatin.
Amul baatin.
Aussi itam sëriñ da nga war a ne naasix, maanaam sëriñ da ngaa war a maanaam laabir. Melokaan boobu gisuma ko ci moom.
Laa biir.
Waaw.
Lan nga tuddee laa biir?
Laabir bu ñu ko waxee mooy tey koo xam ne tey dafay wax loo xam ne tey maanaam lépp kàddu Yàlla la, ci alquran rek lay wax. Sëriñ boo xam ne maanaam bu waxee nga gis ci moom Yàlla, bu toogee nga gis ci moom Yàlla, jëfinam lu mu def rek nga gis ci moom Yàlla.
Mu ne loolu la daan ñoddi de saa su ne.
Mais gisuma, mais melokaan boobu gisuma ko. Parce que tey maanaam bu doon tey dafa nekk benn sëriñ boo xam ne référence nga si doomu aadama yi, ah nit ki ñëw jébbal la boppam, jox la alalam, ne la aduna alaaxira dénk naa la sama bopp.
Yow yaa gisul loolu, mais dégg naa Mara Niass wax na ci ay kàddu ci moom, nee na ki mu gis mu toog xam na ni ku kawee ci Yàlla la, naam juum na, seytaane mën na ko, mais nee na ku sell la.
Waaw, loolu dinaa si ñëw ma leeral yow pare. Aussi itam sëriñ bi gisuma ma dafa war a nekk saalix, ku jub. Tey yaakaar naa ne sëriñ bu jub, yaa ngi dégg, doo tal maanaam di mballu ay jigéen si ay téléphone.
Non, mballu moom gars yi ñoo koy wax rek, amul quoi.
Doo tal di mballu.
Non, mballu.
Yaakaar naa ne ku yegg si maqaama xukamaaw nga nekk maanaam koo xam ne xikma, comme ni ko alquran waxee, mu ne yuutil xikmata man yashaaw wa man yuutil xikmata faqad uutiya xayran kasiran wa maa yazakkaru illaa ulul albaab yi, borom xam-xam yi, borom xel yi sell yi. Tey bu doon da ngaa yëg tey si maqaama boobu noonu tey, yaakaar naa ne doo tal leneen loolu wéetoo jigéen, summi sa bopp awra neen di ñi lay photo lay film. Kon nekkul sëriñ boo xam ne saali xaati la bokk. Loolu erreur la.
Yooyu moom montage la, du moom quoi.
Yaa ngi dégg?
Yooyu montage.
Non, xaqiiqatan loolu mi ngi ci télévision yi, lépp gis nañ ko.
Gars yi ñoo koy wax. Waaw, mais du moom.
Aussi itam sëriñ da ngaa war a nekk kaamilan, ku mat. Maanaam tey ma jox la misaal tey, sëriñ boo xam ne melokaan yi ma la limal yëpp nekkul ci yow, maliku naf sax nga ñëw jëbal ko sa bakkan ne ko yow man sëriñ bi dénk naa la sama bopp, wala yow ni ngay solo moo ma neex, Wala yow maanaam ni ngay waxee ma ma neex, wala si askan bi nga bopp ma ma neex. Loolu ay tappale la, loolu dafa war a jóge ci Sénégal. Loolu ay caaxaan la. Yaa ngi dégg? Sëriñ boo koy topp tey, critères yi ma la limal nii moom nga war a yore. Yaa ngi dégg? Gannaaw na bi nga xam ne sëriñ bi yor na juróomi melo yoon, maliku nafsaka, nga jël sa bakkan jébbal ko sa bopp. Gannaaw na boo ko jégalee sa bopp nag, wala dafa la war a teg nag ci yoon boo xamante ne tey boo génnee da ngay nekk cheikhu taalim, da ngay mokkal alquran. Ku ñëw maanaam bépp fànnaay si laaya alquran bu la laaj, da nga ko war a wax, da nga ko war a firi.
Non, moom wàllu alxuraan moom mën na ko moom.
Yaa ngi dégg?
Nee na nu bi mu amee 15 ans wàcc na alxuraan ba bindu ko.
Waaw, loolu mën naa nekk say waxi rek, waaye prouvé ko, parce que melokaan bu mu waree tey si àdduna bi yëpp gis ko. Yaakaar naa ne tey bu dee cheikh ulama u nga wala nga yegg si maqaama maanaam hukkama wala kubaraawu, war ngaa jomm tey maanaam tey détails yi ndaw, erreur yii di la dal yu xeebu yi ba ñu lay wàccee si xadaratul qudsi, pay Yàlla bu sell bi. Kon dèjà moom tey boo xoolee.
Mais Kounkandé, ku leen dañ ko wàcce ci pays Yàlla yu sell.
Non, xam nga tey melokaan bii, xam nga melokaan bii tey boo xoolee tey, ku ne da ngaa oote woon yow sa bopp, yow di sol ay yére yu weex, di wan nit ñi ne yow da ngaa jublu pay Yàlla bi, di oote woo ay maqaama sax yoo xamante maanaam tax dafa am benn borom xam-xam boo mu ne képp góor Yàlla bi ootee maqaama boobu ne agoo fa, maqaama dina la duma. Parce que boo xoolee tey misaal, dafa jël alquran bi ak ay xasida yoo xam ne dafa sell, teg ko si biir néegam bi nga xam ne ay caaxaan la fa nekkee. Loolu moo ko duma, maqaama boobu moo ko duma, loolu moo ko génnee maanaam si pays xadratul ilahiyya bi bokkutut.
Non, caaxaan bi moom amul. Non, moom waat na ci Yàlla, nee na ci biir néeg bi nga xamante ni moom ngay wax ni mosu fa mooy Yàlla. Nee na li naan mooy Yàlla mosu ko def lu dul ci téléphone. Donc kon mooy Yàlla bi amul ci néeg bi.
Waaw, léegi mooy comme lu ma wax léegi rek. Léegi nag koo xam ne maanaam xukkamaawu nga, ku war a yaraate nga, maanaam ku war a maanaam tey tasqiya bi, tarqiya bi tasqiyatil nafsi, maanaam koo xam ne pare nga pour tàggat bakkan doomu aadama, yéegal ko ci Yàlla. Kooku yow war nga tal na lu jël ay téléphone di wax ak jigéen. Loolu erreur la, Alaaji, dañu waxante dëgg. Cheikhu Taalim tal na leneen lu dul maanaam futtee ko, maanaam jël téléphone am di wax ay nisaaw, ay jigéen. Loolu ku xeebu moo koy def déjà premièrement. Kon kooku nekkul koo xam ne maanaam tey melokaanu sëriñ la. Kooku du sëriñ. Xaw ma nuñ ko tuddee, waaye du sëriñ. Yaa ngi dégg? Gannaaw loolu nag tey maanaam tey boo xoolee tey réew mi ñu nekk nii Sénégal, dafa nekk benn réew moo xamante ne tey mu ngi gisee benn nit koo xam ne jël na ay kaamil yëpp def ko bibliothèque kaamil si biir këram gi, yor ay quelques bukku nekk wala ay quelques bukku nekk lañ koy waxee, wala ay quelques taalibe, am ay doomaaram yoo am nañ wóolu te ci am yaakaar, yëkkat seen alal jox la rek, ñu ne kii Yàlla la, xutbu la. Du xutbu, maqaama xutbu boobu noonu dañ koy teggi fële.
Ah, mais ku tabax jàkka, yor ay daara yoo xamante ne lu met 300 ndongo ñi ngi ci di jàng, ñoom ñëpp ay xale yu ndaw tamit ñoo xamante ne duñu yalwaan yi, lépp moo leen ko gàddul tamit, kooku ku ko andee.
Waaw, léegi ma jox la misaal. Xam nga tey man déglu naa ko tey maanaam si benn waxtaanam, mu ne am na benn wali Yàlla bu mag boo xam ne tey fu mu ko jëlee yóbbu ko, lépp loo xam ne maanaam si alamul shayatin lay jógee ko, moom du ko jege.
Du ko jege.
Waaw, kon dèjà loolu njumte la, parce que tey bu noonu moom tey dañ koo tàggat tey ba muy doxee maanaam tey maanaam si xadara Yàlla bi at si làmminu Yàlla, parce que Yàlla moo ne si alquran mu ne ana jalisa man zakarani, mi ngi ko wax si xadisul qudsi, mu ne maa ngi toogaale bépp doomu aadama boo xam ne mi ngi may tudd man Yàlla, ana jalisa man zakarani. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi toog di tudd Yàlla, di sabal Yàlla, kon tey war ngaa mën a am xam-xamu baatin boo xam ne lépp loo xam ne lu lay lor la wala lu lay yàqal yow, maanaam pay Yàlla war na la ubbi loolu nga janoo loolu. Kon lii njuumte la, na nangu rek xam ne erreur la, waaye du maxsuum.
Non, mais tudd Yàlla moom da koy def. Mara Niass sa nawle la, xam nga ko, sa xarit la, xam nga ni sëriñ bu mag la ci Sénégal. Fi mu toll ni bës yi moo ci taxaw. Nee na ki mu gis day neen du nelaw guddi. Nee na sëñ Modou Lo ñeme na kurus, ñeme na satala, ñeme na wér, du nelaw guddi.
Waaw, buntu boobu nag laa bëggoon a dugg. Xam nga tey dañuy jël maanaam ñoo xam ne tey du ñu ay sëriñ, du ñu ay référence, jànguñ alquran, jànguñ naxu. Man gis naa ay sëriñ sax yoo xam ne dégguñ arab, ku si mel ni Mara Niass boobu ngay tudd.
Déggul arab.
Fànn naxu xamuñ ci dara.
Say Mara dafa jàng de ku kan.
Déglul rek ma wax la rek, Alaaji, may ma tuuti ma ñëw rek. Sénégal réewum showbiz la, réewum buzz la. Yaa ngi dégg bu baax. Ay sëriñ yoo xam ne dañuy oote woon ne ñoom dañoo ay cheikhu taalim lañ te dégguñ luxa lu xabil arab ya, maanaam grammaire arab sax mënuñ koo làkk arab. Kon man kooku duma ko nawloo. Yaa ngi dégg? Gis naa ko tamit maanaam mi wax di wan ne moom boroom xam-xam la, mokkal na alquran, boole moom fànn fiq sharia yëpp xam na ko.
Loolu du dëgg.
Kan?
Loolu du si ay wax.
Kan, Mara Niass?
Moom Mara Niass.
Ah, mais Mara Niass dafa jàng.
Déedéet, bu dee dafa jàng, moom dafa am xam-xam. Naan na mboolem téere fànn naxwu, mën na làkk arab, xam na xam-xamu fiq, mokkal na alquran. Ne ñëw toog plateau mu jëfee ko, mu woon ko sénégalais.
Yéen ñaar.
Bismillah, man maa ngi koy xaar mu ñëw.
No, Kounkandé, Mara moo la mën.
Qaala Allahu, qaala rasulullahi rek.
Non, Mara moo la mën. Mara nongo tarbiya la woon, moo la mën ko.
Waaw, léegi buñ ñu dajalee tey maanaam si wàllu ëttu xam-xam, mën naa koo may mu wax 30 minutes, 30 minutes, sénégalais yëpp di ko déglu. Man benn kàddu laa jël 2 minutes, ma fay ko si biir plateau bi, dootul waxati.
Sénégalais yi dañu lay weddi, Kounkandé, parce que gis nga Mara heure bu génnee lépp lu mu wax ci sénégalais am. Mara sortie mu def yëpp, bu waxee benn affaire day am, da nga koy gis. Am na ay dee yu mu fi génnee, wax na ci concert casserole bi nga xamante ni Sonko defoon na ko fi, wax na le futur président bi sax Mara da koy tudd. Lu mu wax ci Sénégal am na. Est-ce que tey yéen ñaar bu ngeen toogee ak yow li nga diggoon sénégalais yi te gisuñu ko, duñu jàpp ni Mara moo la gën a kii?
Xam nga tey lenn rek mooy xatt gi. Am na ñaari naataangoo sëriñam ñoo xam ne ñu ngi fii Sénégal, ci Dakar bii di lekk ceebu jën bu neex. Am na si benn naataangoom boo xam ne ñoom ñaar ñoo doon jëflante, ñoo doon ànd.
Moom Mara Niass.
Waaw, mbokkam taalibam la si diwaanu Murit, si yoonu Murit. Yaa ngi dégg, mi ngi dëkk diwaan bi ñuy wax maanaam Malika. Nekk na sëriñ bu siiw. Ñoom ñaar jàppante woon nañ fi. Ba yoon sëriñ boobu teg ko si wàllu yoon. Yaa ngi dégg. Te nee naa la si biir njëlbéen mu ne sëriñ da nga war a nekk ma cheikhu kabir, da nga war a am xam-xamu zahir, am xam-xamu baatin. Bépp musiba, danger, balaay bu ñëw rek ko mën a xam. Bu dee yow am nga baatin, am nga secret. Léegi nag moom benn naataangoom sëriñam bu mu dëkk dool si teg mixa buy oote yoo di booboo maqaama yàlla kese moo ko fat si këram. Policier ñëw ne ko yow yaa fat diw, génnee ko.
Yow kan ngay wax, Moustapha Dramé?
Moom muy woote woo yàlla kese, moom sëriñ Moustapha Dramé lañ koy xam. Moom muy woote woo yàlla kese moo ko fat si biir këram. Policier yi, alkaati bu ñu ñëwee ne ko yow yaa fat kii ñuy wax Mara Niass, génnee ko la ñu boole leen ñaan yóbbu leen. Kon kooku man duma ko nawloo, loolu mooy àtte.
Mais loolu yàgg na, Kounkandé, booba Mara est-ce que.
Kon kooku man duma ko nawloo si wàllu yoonu sëriñ. Kooku man nawloo ma ko. Koo xam ne yow tey dangaa tooñ sa nakaangoo sëriñ, mu jàpp la yóbbu la ci yoon, nga dem uti maanaam sa benn naataangoo sëriñ pour mu fat la, nëbb la pour alkaati bi ñëwee la gis. Man kooku alaaji du ma ko dawloo, kon du ma ko nawloo alaaji. Man kañ lii mën a xam mooy dan police yaa ngi ñëw, nga ñëw ma affronté la ñu dem, te buñ demee doo ma takkal la may damay ñibbi waat sama kër. Kooku mooy sëriñ, kooku mooy cheikhul murabbi, kooku mooy sëriñ, kooku mooy xam ne da nga am baatin, kooku mooy sëriñ boo xam ne da ngaa toog si xam-xam bu wér, fépp fu ñu lay war a toroxalee wala fu ñu lay war a toroxal maanaam tey yow da nga koy xam.
Dafa mel ne génn bi mu génn ni moo la fay dala metti, ndax dégg naa ko mu ni moom moo la fay. Yéen sax ay booy la leen wooye, booyu sëriñu ndaw yi di sëriñ tulu, sëriñ tulu maa leen fay quoi. Est-ce que loolu moo la metti, Kounkandé?
Waaw, xam nga mooy sànq li ma la wax rek. Man pour fay ma man kuy war a jëmm jooju juddoo ko te yaayam bi ko war a jur dee na. Parce que xam nga lu tax? Parce que dafa am ñaari façon xam-xam yoo xam ne man ci lay dox, ñaari tànk. Ñaari tànk nag bu ñu ko waxee duñ tànk yii, déedéet. Benn tànk bi jël naa ko maanaam teg ko maanaam si ndoggam moom Mara Niass, mooy xam-xamu sharia.
Yaa ko ci mën quoi.
Xam-xamu fiqh, alquran, qaala Allahu, buñ si duggee si géej googu du wax ma fay ko, te dinaa ko radda radd boo xam ne maanaam ba ilaa yawmi din dootu kenn dootu ko déggati si xam-xamu zahir rek, te si xam-xam bu leer laa ko defee. Gannaaw loolu nag xam-xamu baatin mooy xam-xamu tasawuf, tazkiya bi nafsi, maanaam tàggat naa, yar naa sama bakkan bi ba lépp loo xam ne maanaam suñu borom da koy tere man doxuma ci. Yaa ngi dégg? Ba pare nag bokk nag maanaam si xukamaaw yi. Xukamaaw bu ñu ko waxee mooy lan? Mooy boroom xam-xam boo xam ne tey maanaam tey taxaw nga maanaam si pii yàlla bi, loo soxla rek pii yàlla bi ne laa wax bismillah. Yaa ngi dégg? Parce que am na benn wali yàlla mag bu nekk Sénégal mu ne xat xasani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila tasrifi. Mu ne lakinnani istaxastako wakilan taadduban faktaarani xalila fa qultu la ilaha illallah muhammadul arsalahu ilahu. Maanaam maqaama kun fa yakun nga teeku fa faada minni sirruhu fa laahu yaxsalu ni ma rafa laahu samad. Soxloo ñu maqaama kun bi dañ koy delloo pee yàlla bi. Waaye nag képp koo xam ne mooy gone yu ndaw yi ay Mara Niass yi, koo xam ne maanaam da ngay ñëw maanaam di puukareew ak man si wàllu xam-xam, boo ñëwee maanaam ma radd la, Te pay Yàlla bi dama lay fay si pay Yàlla bi dootoo tàkkati.
Mara ngay fay ci pay Yàlla.
Xoolal misaal la ñi fi jigoon ñëpp di ma attaque, ku si mel ne Omaro, ñoom ñëpp ñu ngi si ay tooxi doon ay tafe-jafe. Al martabatu la tusaami, sama martaba moo tàng du baale. Kon képp ku taxaw tey.
Parce que moom Mara nee na Umaro dafa gis ni dafa am liggéey bu ne ci moom. Nee na Umaro doon am ngelaw bu mu def ci biiram. Ah, am na sax ñu ko doon fexeel ngir otom accidenté. Yow waa loolu Mara moo ko wax de, loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga Xam nga tey loolu yëpp maanaam ay wàllu parparloo la, mooy diw yaa ma neex ñoo bokk sëriñ.
ak Umaro problème bi ngeen amoon.
Gis nga Sénégal nañ bàyyi affaire caaxaan yooyu, diw ñoo bokk sëriñ wala diw ñoo bokk nangam nangam, nañ bàyyi seen tappale yooyu tey wax dëgg. Waaye tey Mara Niass moo gën a xam ne bu tëddee nelaw si lalam, ah, xam na ne mënta ram mu Omaro. Ñu waxante dëgg alaaji, yaa ngi dégg, nañ waxante dëgg. Léegi nag maanaam ay wàllu folklore la. Gis nga nañ bàyyi naxante yi, parce que Omaro mel na buy mbubboo ne taalibe Cheikh Béthio la, te Cheikh Béthio gërëmu ko ci lim ne.
Gërëmu ko.
Li lay wan ne gërëmu ko, parce que lu mel ni maanaam tey 18 safar, yaa ngi dégg, doomu Cheikh Béthio toog noo nekk yow sa melokaan bi nga yor ni man neexul ma, demal nga wat sa karaw bi te sa yére yi comportement yi nga changé ko, parce que bugg lii du yoonu murit, maanaam Allah murit.
Waaw, loolu moom am na.
Murit dafa am muraad am. Murit mooy kan? Murit mooy koo xam ne ab taalibe nga, nga ñëw maanaam ci sa cheikhul marab bi jébbal ko sa bopp faral mu defar la mu tàggat la. Waaye sëriñ bu demee ba xam ne kii si lim tege nii du dëgg, da koo ne demal nga jëndi sa melokaan bi, summil sa yére bi pour nga mën a janoo maanaam li nga xam ne mooy muraad, maanaam ko Cheikhul Khadim gërëm. Parce que yontu Yàlla Moussa bu mu ñaanee Yàlla dama laa bëgg gis, Yàlla da koo sa mu ne faxlax nax layka innaka bil waadi muqaddasi tuwa. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, yow Moussa summil sa ñaari dàll yi, parce que ya na yaa ngi si xurwu bu sell bi, yaa ngi si pays Yàlla bu sell bi. Ñaari dàll yi nag du question ñaari dàll yi ma sol nii, déedéet.
Ñaari dàll yi.
Ñaari dàll yi ni ñu koy firee mooy lan? Yow Moussa, maanaam sa rëy gi teg ko na le, ku rëy du àggu ci Yàlla, mooy première dàll bi. Deuxième bi tam mu ne ko maanaam sa bakkan bi teg ko fa, yaa ngi si pays Yàlla bu sell bi, nga ànd ak sa ruux bu sell bi, nga janoo pays Yàlla bi. Léegi nag melokaan bi kii xam nga ne kenn nawloo ko, koo xam ne maanaam tey appartement boo dëkk ñaari weer ñu génne la parce que mënoo koo fay. Ouest Foire fii, boo demee si pharmacie Xandaar am na fa ay bor yu bëri si appartement bi ne mënu koo fay, ñu génne ko.
Moom Umaro.
Yaa ngi dégg. Moom Omaro mënta yor soxna bintu sax, mënu koo yore soxna. Kon kooku loolu rek mooy xattaki man kooku duma ko nawloo. Man nag ñaari kër laa am. Jàmmalaay Ouest Foire, benn soxna su baax laa yore te maa ngi ko yore.
Dañuy dellu si.
Kooku duma ko nawloo laaj.
D'accord, dañuy dellu si ci tuuti ci Ngaabu la ñuy ñëw. Ndax xam nga ni gis nga ni soxna Aida moom sëñ Béthio ay jamono fa la daan màggale. Naam, am na fa kër, même bi fi sëriñ bi nekkee fa la ko joxoon ndigalu mu fay màggale. Bi sëriñ bi dëddoo tamit sunuy gët, daan na fa dem di fa màggale. Coow jib fa ba sëriñ Modou Lo Ngaabu ak ñi nga xamante ne dañuy woote woo ay taalibeem, ñoom bokk na ci ñi manigancé ay mbir ba soxna si ni da leen di déranger. Maanaam te soxna si gis nga la mu fa doon def, màggal, rey ay nag, ku ci nekk ci ñoom mu jox la ay nag. Tey bi liy xewee am na sax ñu génn ñoo xamante ne wax nañu ni tey soxna si la mu fa doon def moo gën fuuf li sëriñ Modou Lo Ngaabu doon fa def. Ban jàngat nga am ci loolu vite fait laata ñuy ñëw ci politique bi mu gaaw?
Waaw, alhamdulilah. Lenn mooy xatte bi, xam dañoo ne sëriñ mooy cheikh man farada fii tahdi wa nafsihi, mooy koo xam ne da ngaa pare sa bopp. Soxna Ayda, Cheikh Béthio radiyallahu anhu dafa toog taaj mbaaram mboolemu murit yi. Murit mooy taalibi. Mu leneen soxna si toog maay man mooy moom, maay moom mooy man. Yaa ngi dégg. Kon waliyu Yàlla bu toog mu ne seedeel soxnaam ne ko man maay moom mooy man. Kon kooku am na grade xutb. Man bi ma ñëwee Ngaabu bu ma ko fekkee, maa ngi ànd ak benn sëriñ bu mag ñu ngi wax sëriñ Badara Diop. Mi ngi nekk Canada, nekk doomi Cheikh Omar Diop bu Kooba, nekk sëtu Cheikh Omar Diop si magu Cheikhul Khadim yi.
Cheikh Omar Diop moo, Cheikh Omar Diop mu mag ba nganda ba mu wëlu Yàlla ba Cheikhul Khadim radiyallahu moo ko ne demal sa Gosaas sa Ñooro. Dem non, demal sa Gosaas, pas Ñooro. Nga toog fa, nga samp àll boobu ñuy wax maanaam Kooba. Ku la fa fekk lu mu ñëw rek soxla bu xaajum ñëw nga faj ko. Man kooku laa doon seeti Kooba. Kooba bu ma ñëwee maanaam tey si dëkk bi ñuy wax maanaam Ngaabu. Soxna Aida moo fekkee maanaam taalibe yi si boppam murid si. Xas na ba tàggatal leen maanaam ñu bëgg sëriñ bi.
Ndeysaan.
Ba pare nag bëgg nag xasiday sëriñ bi, maanaam mooy woyi sëriñ bi.
Ndeysaan.
Ndax yonent Yàlla mooy salaay salaam mooy yéegekaay bi. Yaa ngi dégg? Parce que tey boo xoolee dafa am cheikhu tarbiya, am cheikhu tarxiya. Léegi nag soxna Aïda Diallo tey jël na taalibe yi, tàggat leen, tarbiya leen si yoonu murit. Ba pare nag nekk cheikhu cheyxaani tarqiya, maanaam koo xam ne dafay taraqaa, dafay yéegal taalibe yi, maanaam ñi gën a bëgg yonent Yàlla mooy salaam di tagg maanaam yonent Yàlla mooy si xasiday Cheikhul Xadim yi. Kon kooku jigéen la goo xam ne référence la. Aussi tam li ma gën a nag neex si moom mooy ne alquranul karim bi mu fonk.
Ndeysaan.
Est-ce que yaa ngi dégg bu baax a baax? Ndax tey boo xoolee tey alquranul karim bi tey maanaam mooy ndeyi téere yi, mooy umul kitab. Yaa ngi dégg? Léegi nag maanaam mu jël alquran def ko référence am. Defar ay bernde. Yaa ngi dégg? Pour lan? Bégalee ko maanaam taalibe murid yi nga xam ne ñoo ñëw si dalwaay ba muy Ngaabu. Waaye kooku kañ jigéen la boo xam ne référence la, dañ ko war a roy.
Bien sûr.
Waaye nag yow, man li ma gën a metti mooy lan? Ngay oote woo maanaam si Allah may murit, yoonu murit. Yow nga ne maanaam da nga war a defaraate sëriñ bu pare ga. Wax naa la si njëm mën a cheikh man farada fii toxti wa nafsi. Mooy sëriñ da ngaa war a pare, waaye sëriñ boo xam ne yow da ngaa wan nit ñi que ne yow nii nga mel. Da ngay jàng alquran, da ngay sellal. Yaa ngi dégg? Boo tëjoo si biir nekk maanaam jël appel vidéo di woo ay jigéen ñi lay filmer sa awra yi. Kooku lan mooy xatte bi? Ah, kooku dafa war a dem maanaam tey si yoonu murit, seen allah mu gën a mag ki nga xam ne mooy xalifi, mu dem tuubi. Na dem def rujuuxu, na dem tuubi si yoonu murit. Waaye kooku xam nga ne soxna Aïda Diallo nawlawu ko. Aïda Diallo mi ngi si yoon bi, mi ngi dem yoonam. Yaa ngi dégg? Te ñu ngi koy ñaanal Yàlla tey maqaama bii nga xam ne tey Cheikh Béthio radiyallahu anhu bi gën dafa toog maanaam mu taaj murit yépp, taalibe mi, mu ne leen kii man maay man, maay moom mooy man. Kon loolu rek, loolu mooy xatt bi. Kon buñ doon xool tey ki nga xam ne tey maanaam moo tegu ci yoon bi nga xam ne tey maanaam mooy yoonu murit ak murat, kooku dañ koy jox soxna su tedd jooju ñuy wax soxna Aïda Diallo.
Jërëjëf Kounkandé, foofu la ñuy taxaw daal di dugg nag ci politique. Sa ginnaaw lu ne xew na fi, ñu ngi jublu ci élection yoo xamante ni moom la ñuy wax élection législative yi. Gis nga coow li bari na trop. Sa ginnaaw opposition bi am na lu fi xew ci wàllu ay marche yoo xamante ni ñu ngi ko doon organiser bëgg, mais kenn accordé wu ko. Bu jegi lu def fi ay xeex ba ay mort am ci. Gis nga tamit aussi concert casserole yi nga xamante ni amoon na, ñi naan yëfu jinne la wala ndab yi ñuy dóor day tax Macky Sall day lii day laa. Ban jàngat nga am ci lu gaaw ci li nga xamante ne xew na sa ginnaaw ci wàllu politique?
Waaw, alhamdulilah. Maanaam damay njëkkee maanaam si nga xam ne tey mooy opposant bi, Pastef, njiitu Pastef.
Sonko.
Ousmane Sonko. Maanaam ni mu déparé, dafa oo jaamu Yàlla yépp ne leen man jullit laa, ci jàmm rek laay dox. Yaa ngi dégg? Mu oote woon nit ñi maanaam Sénégal réew jàmm la, duñ nangu kenn kuñ ko yàqal. Dem maanaam ci kilifa diine yi, dem ziar leen, won na leen moom taalibe la. Yaa ngi dégg? Askan bi yëpp jox la bopp. Léegi nag bi nga demee ba ci biir nga dugal ci ay mbir yoo xamante ne wax dëgg Yàlla man dama ko mu ko gisee man damaa xeeb loolu. Man xeeb naa ko si moom si boppam.
Lan la ci dugal? Lan la ci dugal?
Maanaam ay jël ay bool, dajale gone yi Ndakaaru yeex adduna bi yëpp nga leen tëggaloo ay bool. Loolu mbir la boo xam ne man lu ma njëkk a ñaawlu la, parce que loolu di signe bu baax. Waroon ngaa woo tey gone yi, ndax tey da ngaa làq say doom pour ñu jàng maanaam luxabil faransiya, pour buñ tekkee mën a nekk dara. Léegi nag nga utiliser ay doomi jàmbur yoo xam ne dañuy taxawal si mbedd bi, amuñu métier, amuñu dara, nga leen def loolu, leen tëggaloo ay bool. Man li ma gën a metti mooy loolu.
Non, tëgg bool bi moom région yëpp la ko wax.
Waaw.
Kenn ku ne sa balcon nga taxaw, waxul gars yi génn ci mbedd mi. Taxaw leen seen balcon ngeen fëgg, wane benn genre kii boo xamante ni day wane ne Macky Sall da nga tere marche, mais tamit am nañu beneen yoon bu ñuy jaar boo xamante ni dina def bruit.
Waaw, xam nga tey loolu melo boobu noonu, maanaam jikko jooju noonu moo fonde fa ci réew mi Sénégal. Ku si mel ni région yëpp mu ne na leen tëggaloo ay bol. Léegi dama lay jox benn misaal, loolu lan la mën a maanaam tey wàññi ci darajay Macky Sall, lan la mën a def Macky Sall? Ay caaxaan la, dañuy waxante dëgg. Xam nga tey bu dee tey da ngay xeex ak pouvoir, am na méthode boo war a mën a jaar te doo jaar ci jël gone di leen tëggaloo ay bol, déedéet. Mun nga koo defee maanaam ci jëfin bu sell. Lu la tere tey lan nga dajale maanaam tey borom xam-xamu ulama yi ñoo xam ne maanaam jàng nañ lépp loo xam ne suñu borom moom la santaane, nga dajale leen, oo gone yi, woo leen si wàllu Yàlla. Loolu rek maanaam tey gàllaaj la boo xam ne tey mun na koo dimbali ëllëg élection présidentielle yi ñu jëm si mooy 2024, Yàlla dooleel ko jox ko pouvoir na Yàlla mooy maye.
Lan nga gis?
Waaye tey boo gisee tey ay tëgg ay bool, loolu maanaam yëfi loolu affaire ceddo la.
Lan nga gis ci ëllëgam? Ndax Sénégalais yu bëri jàpp nañ ni mooy futur président bi nga xamante ni mooy jiite Sénégal.
Affaire zulmaani yu la.
Ñu bëri am nañ ci yaakaar, am na borom xam-xam yu génn yu ci wax ay Sonko la ñu gis. Lan nga gis ci loolu? Ndax gis nga ni Sonko dina wuutu Macky Sall 2024?
Loolu xam nga tey élection présidentielle yi ñu jëm nii, amoon na départ bu baax si misaal bu ma la jox, mu nekk yoroon benn image boo xam ne représenté na maanaam il est le futur chef de l'État du Sénégal. Waaye départ boobu noonu bu mu ñëwee arrivé boobu dafa commencé yàqu.
Lan moo ko yàq?
Lu ko yàq mooy lan? Parce que daf si commencé dugal ay mbir yoo xamante ne loolu mi ngi koy gasal ay kàmb yoo xam ne fa lañ ko war a dugal. Mooy danger yu ma gis si moom. Parce que bi ma nekkee maanaam si réewu anglophone Gambie, man ishaara naa, ishaara bi ñu ko waxee mooy maanaam xool naa ay mbiram moom yi si kanam fu ñu jëm après.
Moom Sonko.
Moom Ousmane Sonko. Mais ay danger rek laa gis.
Gisoo si président?
Non, gisuma si président, ay danger rek. Danger nag bu ñu ko waxee mooy lan? Ay nattu. Loolu nag dama koy teel a alerte pour mu def attention bu baax baax. Léegi nag ki nga xam ne waroon nekk président de la République, boo ko biddiw boobu Yàlla da koo nëbb, parce que Yàlla mën na wàccee mbóot bi ci yow, nga am après noo génnee commencé fukk bi génn ngay wanewu di nganda nganda, Yàlla rocc ma xam bi jox ko keneen.
Da ngay gis ni jël nañu maqaama boobu jox ko keneen, beneen vidéo bu feeñagul.
Waaw.
Koo xamante ni sénégalais mi ngi ci biir Sénégal.
Voilà, jël nañ beneen maanaam sirru bi. Toxu na dem na si keneen, mais biddiw boobu dañ koo codé.
Feeñagul.
Feeñagut. Ki war a nekk maanaam le futur président de la République du Sénégal, maanaam biddiw boobu dañ koo codé.
Feeñagul.
Waaw.
Mais mi ngi biir
Waaye mi ngi suñ biir nag, di lekkandoo jaamu Yàlla yi, di yeewandoo jaamu Yàlla yi fii si réew mi Sénégal.
Du Sonko quoi.
Waaye nag foog nga am Yàlla may la basira pour nga xam kan la. Man seet naa ko, xam naa ko.
Xam nga kan la.
Waaw. Mais nag du ma ko waxagum léegi, dama koy codé. Waxtu bu maanaam feeñal ko jotee rek ñu feeñal ko. Parce que maanaam lu mbóot la, kenn du ko weer, te mbóotu Yàlla moom ku koy weer moom Yàlla dootu la dékkati xam-xam, da lay nëbb.
Mi ngi noonu, Kounkandé la ñuy am saa su ne si li nga xamante ni mooy Sénégal 7. Defe naa yéen ñi ko namoon tey rey ngeen, parce que gis ngeen Kounkandé ñëwaat ci beneen facette, beneen melokaan. Ni muy waxee tey sax dafa tàng quoi, da ngay xam ne Kounkandé dafa mel ne ku rooti woon ay bagage yu boppam quoi. Kounkandé, dañuy ñëwaat ci Sénégal, dañuy ñëwaat. Gis nga ni Sénégal raaya yi nga xamante ni jël na ko ci jamono yi, dañuy njëkkee ci Coupe d'Afrique bi, waaye yemu ca. Sénégal jëlaat na yeneen raaya muy Ballon d'Or ak yooyu yëpp ak meilleur joueur Afrique bépp. Ban jàngat nga gis ci loolu ak CAN bi nga xamante ni, déggal ma naan CAN bi, Coupe du monde bi nu jëm Qatar, ndax gis nga ni comme ni nga xoolee Ousmane Sonko rek, gis nga ni Sénégal dina ci sore wala du ci sore?
Voilà, waaw, ñu sant Yàlla rek beneen yoon, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax tey boo xoolee Sénégal, boo xoolee akaabir yi fi tëdd rek, ku si mel ne Seydi Hadji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, Seydi Hadji Malick, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, Cheikh Ibrahim Niass, wëlu Yàlla yore ñu fi tëdd rek, loolu rek doy na tey maanaam ndam ak puukareew que ne Sénégal mun naa jël loo xalaat si àdduna bi muy coupe du monde bi. Nañu doon Qatar jël coupe du monde bi ñëwaat. Gannaaw loolu mboolem garaat yi ñuy séddale si réewi Afrique, si réewu àdduna bi, Europe, si réewu àdduna bi yëpp, si cinq continents yi, maanaam Sénégal bii ñu dëkk nii mun na koo jël. Lu tax?
Parce que boo xoolee tey Sénégal, ay ulama rek ñoo fi ne, ay borom xam-xam, surtout nag Casamance. Ndax tey boo xoolee tey, xoolal tey raw gàdd bi, trophée yi ngay gis ñu ko jël nag, ay doomi Casamance lañ, doomi sud bi lañ. Gisoo ko benn doomi Ndakaar boo xam ne jël na ko, déedéet. Parce que xam nga li, xam nga kii Sadio Mané, kenn du laam naa ne doomi sud bi la, doomi Casamance. Xam nga lan moo ko may loolu? Maanaam boo xoolee lakkkat yi ne maanaam ci sud bi, dañuy yaru, dañuy dal, dañuy tee, dañuy am kilifa. Yaa ngi dégg? Léegi nag képp koo gis ne maanaam amut yar, mi ngi caaxaane maanaam image am si àll bi, yàq boppam, amut kilifa, respecté wul doomu aadama yi, xoolal doo dem fenn, da ngay dellu comme tab. Yaa ngi dégg? Aussi tamit maanaam tey boo xoolee tey ñi ko jël, même Aliou Cissé mii nga xam ne tey moom lañ nommé maanaam meilleur entraîneur, xam nga lan moo ko may? Maanaam xolam bi, lépp lu Yàlla may doomu aadama rek moom da koy sante Yàlla. Maanaam dara xolub kañaan newul si Aliou Cissé, moo tax Yàlla may ko lii. Léegi nag ñi nga xam ne seen xol yi yëpp maanaam dana doon xañaan, seen xol yi la doon dagg, ñoom ñëpp raw na ne ñoom ñëpp seen ginnaawam la ñuy topp di martaatam. Xam lu ko may loolu? Lu ko may mooy lan? Xol bi maanaam la defar ba mu baax, doomu aadama bu am dara rek mu yéene ko, loolu moo ko may. Te loolu lu tax moom ñu am loolu ñoom sud bi, doomi Casamance yi, parce que waa Casamance noonu lañ leen yaree. Doomi Casamance du xañaan. Képp ku mu gis koo xam ne naataangoom la, Yàlla may na ko dara, da koy nangu. Loolu rek moo leen ko may, loolu la. Waaye mën nañoo jël coupe du monde, lépp mën nañu koo jël. Barke yonent Yàlla.
Gis nga ni coupe du monde bi danañ ci.
Barke Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu. Billahi wa rabbul kaaba, danañ jël coupe du monde bu soobee Yàlla.
D'accord Kounkandé, dañuy ñëw tuuti bala ngay tàggoo, doon lay bàyyi sax nga wax sa mujj, sa projet, say projet. Kounkandé, de retour, le retour de Kounkandé, waaye projet Kounkandé yi nga xamante indil na ko Sénégalais yi, wala am na lu mu bëggaat def lu yees ci Sénégal, boo paree tàggoo.
Alhamdulilah. Waaw, lu may lancé waat rek, dafa am taxaddi bu ma bëgg def, parce que boo xoolee tey Gorée dafa nekk benn symbole boo xam ne ñëpp jàng nañ ko maanaam si préhistoire Sénégal, histoire Sénégal. Yaa ngi dégg, mu nekk maanaam benn barab boo xamante ne maanaam les ancêtres yu njëkk ya, maanaam période esclavage, parce que l'esclavage maanaam ñu ngi ko fi jëlee atum 1848 par Victor Schœlcher, moo ko fi jëlee, maanaam noot doomu africain yi di leen yóbbu États-Unis. Loolu, l'esclavage a été aboli en 1948 par Victor Schœlcher, moo ko fi dindi. Kon tey man Thierno Amadou Kounkandé maa ngi waajal benn événement bu rëy si Gorée.
Ci Gorée.
Waaw, woowu ma si nag maanaam benn état. Am naa ay partenaires yoo xam ne ñu ngi si àdduna bi, ay Inde, ñii Chine lañ ne, ñaa ngi ne ñii ay Guinée équatoriale lañ ne, fépp lañ ne si àdduna bi, ñoo xam ne dañ mooy jàppale si programme.
Non, mais événement bi lan la?
Événement bi mooy lan? Événement la boo xam ne tey maanaam fi nga xam ne fa la maam yi doon jaar, yaa ngi dégg, pour dem États-Unis, dafa am lu ma fa war a def loo xam ne l'histoire retiendra. Mu nekk maanaam benn symbole boo xam ne man doomi Casamance maa koy njëkk a def maanaam si Afrique de l'Ouest bi.
Loolu kañ lay doon?
Loolu nag événement la bu yaatu boo xam ne ñu ngi koy waajal fii ak 3 mois la.
Fii ak 3 mois.
Ñu ngi koy togg bu ñor. Loolu nag damaa bëggoon alaaj nga codé ko.
Sénégal
parce que nit ñi buñ xam ne rek duñ jëm.
Woo nga ci Sénégal 7, n'est-ce pas?
Woo naa Sénégal 7, waaw.
Waaw, jeex na tàgg.
Woo naa Sénégal 7.
Tàggool après nu.
Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin. Lu may dénk nit ñi rek, maanaam tey nit ki doo gis benn doomu aadama rek muy sol yére yi rafet, yaa ngi dégg, tey ay alko kaamel alquran, nga ne sëriñ bi moom a neex wala yére kum sol neex na ma, nga dem jël sa bopp jox ko ko. Boobaa loolu maanaam boo sànkoo yaa sànk sa bopp. Parce que sànk nee naa la melokaan bi nga xam ne moom la sëriñ di yore. Kon doomu aadama boo xam ne da ngay wër sëriñ, yaa ngi dégg, sëriñ boo xam ne sëriñ bu jub la, bu lay teg ci yoon bi, mooy melokaan yi war a loolu la sëriñ war a yore. Kon képp koo xam ne tey newoo ci yoon boobu, yaa ngi ci yoon boo xam ne yoonu caaxaan la. Kon gars yi nañ bàyyi seen caaxaan yi, yaa ngi dégg, te jël ci yoon bu baax bi, teg ci yoon boo xam ne maanaam tey bépp doom baaram boo xam bu la gisee dana la nawloo. Man loolu lay dénk tey maanaam suñu mbokki sénégalais yi. Kon di ndokkeel tamit waa télé bi, waa Sénégal 7, ñu ngi ndokkeel ñëpp.
Waaw, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk maanaam maqaama ya garaat yi.
Jërëjëf.
Kër gi gën a jëm kanam.
Jërëjëf.
Képp koo xam ne yaa ngi fiy jéem a fexe lu bon, Yàlla boo ko fekkee si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf oustaz Kounkandé, ñi ngi lay jaajëfal tamit aussi ci wuy si bi nga ñëw wuy si Sénégal 7 ak ni nga xamante ni mooy disponibilité bi yëpp. Ñi ngi lay sant bu baax, di la ñaanal gudd fan ak wér. Ñi ngi leen di jox dig daje mbokku internet Sénégal 7 ba beneen numéro diisoo ci Sénégal 7 incha allah. Jaa ngeen jëf.